Di nuyu Sénégalais yëpp. Di leen sant, di leen gërëm.
Yaa ngi ci Walfadjri.
Xam naa ko. Télé bi dama ko yàgg ñëw.
Waaw.
Xam ko.
Keroog da koo jaawale woon.
El Hadj Ndiaye defar ko.
Sidi Wëllëre Sidi Lamine.
El Hadj Ndiaye man.
Sidi Lamine.
Waaw, di sa wëllëre.
Fii télé bi yaa ko inauguré fii.
Wax dëgg Yàlla.
Sidi Lamine Diop.
Sidi Lamine Diop.
Yow télé bi yaa ko inauguré, bëgg fàtte tur sant si.
Yow fii yaa ko Photo yaa ngi fii booy dugg romb.
Waaw. Waaw, gis naa sama bopp étant jeune.
Étant jeune.
Waaw, boobu xale la. Di leen nuyu.
Yéen a ngi guddal de.
Waaw.
Président.
Waaw.
Man moom laa lay wax sax.
Waaw.
Fi mu ne nag wax sa xol bi war naa sedd nag. Ndax fi mu ne ki nga xam ne rek moo di Karim Wade.
Waaw.
Sa waa ji mi ngi koy waaj a jël, est-ce que yow bokkoo ci dil bi? Ay affaire mi ngi bëgg a leer de moom Karim.
Waaw, di gërëm président Sonko ci dogal yi mu jël.
Sonko man Sonko du président Macky Sall, président Macky Sall moo fi ne.
Da ngay déglu.
Waa ñëwal.
Dogal yi mu jël. Wax ko interprète pour mu jàllale message bi. Bi Ginnaaw bi Sonko joxee ndogal, moom it mu ne nangu na ndogal yooyu, moom mi nga xam ni mooy premier ministre Ousmane Sonko.
Moom Sonko.
Kan?
Waaw, kii lu muy wax nii man.
Kooku Sall, Ngor si Sall.
Su ko yaa ko def nag.
Dogal yi mi ngi jóge léegi ci le grand Ousmane Sonko. Il faut nga li may wax c'est philosophie.
Waaw, premier ministre bi nga tudd fii Sénégal.
Nee na man dégg naa la de.
Kii dégg na ma waaye Il faut déglu.
Nee nga Ousmane Sonko ci boppam moo joxe ndogal yi.
Moo joxe
Waaw, man dégg.
Moo ne Khalifa Sall.
Waaw, premier ministre bi nga tudd nag.
Premier ministre mooy Ousmane Sonko.
Macky Sall mooy
Premier ministre bu France.
Buuki Sonko moo ko jox ndigal.
Yaa tamit.
Ne ko na lijjanti ce problème.
Léegi Sonko moo joxe loolu. Moo
Waaw, Sonko mi nga xam ne moom la peuple bi élire. Peuple bee ko fa.
Dëgg la.
Li mu doon wala déedéet.
Wax nga dëgg moom.
Man ak Abdou Diouf mi ngi falu kii le kii bi le trois bi kii bi la falu bi mu yëngalee dëkk bi, booba la falu, booba la fal.
L'homme du 8 mars.
L'homme du 8 mars.
Mais maam nag de damaa dégg nag wóoruma.
Waaw.
Dégg naa li ko dal lépp li ko teg yow muccoo ci.
Man Si la dil ba bu
Dil bi.
Da ngaa am
ma dugal ci ñàkk.
Ah déet, dama koo dégg rek maam, man dara leeruma ci.
Waaw Dégg rek li ma la wax yi seen yu ñàkk fayda yu bon yu sew yu forox yi bu ma ci kenn dugal.
Ah mais da ngaa génne yow nit ñi ba yow koy doo fi waxaat Parce que am na loo wax.
Yu salte Waaye déglu ma. Man bu may dugg ci.
Donc dañoo xool faiblesse am, da nga ne dañoo xool faiblesse am.
Waaw, faiblesse kan? Damaa xam faiblesse Sonko. Yow xanaa yaa ko xam.
Yaa ko wax nag.
Man damaa xamal dara.
Loolu yaa ko wax. Yaa ko wax nag yow.
Sonko, Macky Sall na ko bàyyi parce que saa yu ci jéemee dara Sonko day jëm kaw rek. Moom saa yu jëlee ndox sotti ndox ma mujj doon pétrole, yëkkati Sonko mu tàkk-tàkk ba gën a fii la ko dàq. Sonko jóg dem assemblée. Mu ñëwaat di wax wax ji, Sonko gën a jóg nekk. Sonko
Tee ngaa wax wax tee ngaa wax wax.
Muri mbalaan mi mu gën a
Léegi nii lay def ba sama doom ji sax kenn du ko bëgg, su ñëpp kii la ñuy bëgg.
Léegi président, léegi maître Wade.
Waaw.
Est-ce que tamit lii du stratégie pour Karim Wade bu ñëwee doon président?
Moom la waroon a doon, waaye niñ bëggee Sonko ëpp xale yi léegi. Léegi bu Karim ñëwee tamit boo defut ndànk bu jaaree fii Sonko jaar fee Karim léegi mu daw topp ca
Karim bu ñëwee dañ koy yóbbu fee rek mu maase wu, dañ koy yóbbu mu maase wu.
Waaw, mais digal naa Karim ne ko bu ñëwee moom il faut créer un scandale de kii bu ko defee ñu.
Scandale de lan?
Scandale comme bu soo bi ñu defal Sonko.
Ah, d'accord, jërëjëf.
Macky Sall na ko defal. Wax naa ko.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Tamit réew mi li fi nekk yëpp kenn mënu koo gis.
Dëgg la.
Jërëjëf, jeex na.
Andi dàkk.
Te gàtt na de.
Loolu sax jërëjëf, mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di maître Wade, di ci nuyu waa Mistral International immeuble Mame Cheikh Issa Dieng borom Dieng ak Lagan, di nuyu waa Nande Fall, Malick Ndiouk, Cheikh Aliou Sène ak Cheikh Diop Mar avec toute l'équipe, ñu ngi leen di nuyu lu bare bari. Kon donc dañ koy dalal ko nga xam ne rek moom moo di Moustapha Cissé Lo ci li nga xam ne dafa gëjoon sax moom Moustapha nuyu nan la.
Ñi ngi sant Yàlla di sant Serigne Touba. Di nuyu Serigne Moussa Nawel. Di sant di këram.
Serigne Moussa.
Waaw.
Nawel.
Nawel laa wax. Waaw, mi nga xam ni mooy sam Waaw, xam nga ne.
Doom Sëñ Mountakha. Rakk sëñ Mountakha.
Xam nga yow bàyyil di jaxase boo du taalibe wax yabal ci saar. Waaw, jërëjëf.
Papa.
Waaw, aywa.
Sëñ Moussa Nawel moom di mag la ci ki nga xam ne rek moom moo di Soxna Jabaara Mbàkke. Sëñ Moustapha Bassirou. Donc sëñ Moustapha, danoo gis ki nga xam ne rek moom moo di président Macky Sall doon lool sa xarit. Sonko nga gis li ko fi xale yi def.
Waaw, luy ci patu.
Dafa xale yi defal ko fi nëng sarax goo xam ni Sonko ñëw rek toj fi.
Loolu ñu waroon a dégg say kàddu, waxoo ci, sa yoon nekku ci, kenn déggu la nga wax ci, mu am ay problème, waxoo ci, xale yi dee génnoo ne woo masawoo ki nga xam ne sax moo di président Macky Sall ak Macky, président Macky fi mu la teg, nga doon waayam, doon nitam, ah, ci lu musaana nekk nga nekk ci wax ci ba saaga nit ñi. Tey nga def nii tey, ah, foo ci la lu lan nga xewal quoi.
Baal montre bi.
Jërëjëf, sa temps jeex na.
Ta jeexagul, jeexagul, tontul, jeexagul.
Dama la bëgg a xamal lu bariwul.
Des na 3 minutes.
Gàtt na nag tey.
Lenn laa la bëgg a xamal.
Ñëwal.
Macky Sall, li ko dal yépp moo ko teg boppam.
Ndax lan?
Dafa jël ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay garde-fou, di ko bloquer yenn yi. Mu fexe ba tàqali koog ñoom. Ci la bi ma nekkee ak Macky Sall yi yëpp mës nga ko gis. Ay affaire yu ñàkk fayda yi doo ko gis. Mais ñu nekk fi naan way Moustapha Cissé Lo ana tey, ñoom ñëpp dañoo daw plateau télé yi. Yoxosu bay Macky Sall kese. Li ko dal maa ko yéene. Barke Sëriñ Touba, gisagul dara. Moo tax keroog ba ma ko gisee muy ñëw naan day def discours naan way déglu naa leen, dégg naa leen, ma ne ko déggoo leen, yaa ne woon doo gis lu xonq, waaye di nga gis ay kaba.
Fii Cissé Lo la.
Ma ne man la Cissé Lo, taalibe Sëriñ Touba, jàngkatub xasaayit ca jumaa ja. Maa tey lan la damay jàng xasida, lan la woon, lan la woon?
Danoo bëggoon nga teewal ñu defal, nga defal nu fi benn xas di rek sindi di leen bëgg nga defal ko.
Ma ne du fii laay jànge xasida.
Na yëkkati Sindi di.
Du fii la Ma ne du fi yàllaaw bil Moustapha Sindi di yàllaaw.
Waaye defal ñu Sindi di.
Waa wa bi.
Daaj ko.
Ba foofu laa yem. Su ngeen bëggee xam li ci topp, fekk leen ma Touba. Fan laa nekk di jàng xas. Man bi ma bàyyee politique laa dem di jàng xasaay.
Kon bàyyi nga carrément politique?
Bàyyi naa.
Macky Sall sekkoo te dara.
Dama fu ci kooku xaw ma ko.
Ah.
Na daanu Sonko tëj ko.
Sonko nee na daanu, Sonko tëj.
Na daanu, Sonko tëj ko. Gisagul dara. Xam nga dafa man xale yabu ma, barke Sëriñ Touba.
Solo ba.
Xale yabu ma.
Dëgg la.
Xale yi taal fii, yëngal dëkk bi, gësëm, yëngal gësëm, nañ yëngal gësëm ba Macky Sall wàcc.
Gën ngaa yeewu 4 heures du matin, 3 heures du matin wala.
Xam nga yow.
Temps bi jeex na.
Jamono yooyu laa daan.
BRT beeg.
Ba BRT, BRT.
Teer bi.
Xale yi Nekkate xale yi mën a jël teer bi.
Teer bi. Lay leen la ak sa njo àdduna ay ma xale yi.
Teer bi.
Teer bi ak lan? Géej gi.
Jël géej gi saaf.
Muusal.
Xorom poole.
Xale yi la gën a aay de.
Njambaan.
Waaw, xale yi danoo gaaw.
Xale yee ay.
Torop.
Gisaguñ dara sax.
Danoo am doole de, xale yi ñu toll ni Jàllo mii doole rek la.
Booy yi booy yi dañu bari Doole, barke Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Moom lay Jàllo nuyu na la sama xarit boobu ngay xuus.
Farba Ngom mi ngi koy nuyu.
Jërëjëf, dégg nga.
Damay
Ak yaa
jëlaat teer bi.
Yaa xam mbay e jiwoon nañ moog yaa xam.
Ñu ngi nuyu yaa.
Maa ngi jëlaat teer bi.
Def ko fan?
Géej ga.
Wala nga jël lan AstraZeneca.
Waaw, jërëjëf. Pikir ko ko.
AstraZeneca bi laay jël de.
Pikir ko ko, jërëjëf.
Li ci jot a des.
Jërëjëf, mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Moustapha Cissé Lo. Temps bi dafa gàtt tey, macha Allah, ñu ngi ciy jéggalu. Donc di leen jox rendez-vous suba incha Allah rabbi ci beneen numéro Nepad musical. Ajaratu, defal lu la neex.
Jaajëf Souka Mbaye, mu doon Nepad musical daal di ndar kepp bile ngir magazine. Ñu àndoon ci nag ak caméraman yi Ablaye Diallo, Keba Thiam, Babacar Diouf l'homme de Niakhar, Louis Faye ak Babacar Lo le jeune. Du côté de la régie, Jacques Gabriel Préra moo fa nekkoon ak ki nga xamante ni moo di Abdou Top, Bayu Fatou Djibi Top, Chéri Zeyda. Bu na randoo léegi, Ndey Kumba Diop kan dina fi teew jox leen journal.